Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 18 ci jumaadal uula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru décembre ci atum 2023. 18 ci weeru rakkaati gàmmu dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak alaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan ci diggante noddu ak liqaam lu ñuy nangu la, na ngeen ci ñaan Yàlla. Xadis bi Abu Yaxla génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: adduaau bayna al adaani wal iqaamati mustajaabun fad'u. Axrajahu Abu Ya'la. Waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi 5h58, 5 waxtu yu tegal 58 simili. Tisbaar 13h22, benn waxtu wu tegal 22 simili. Tàkkusaan 16h22, 4 waxtu yu tegal 22 simili. Timis 18h39, juróom benn waxtu yu tegal 39 simili. Gee 19h50, juróom-ñaari waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal 13 simili, di so 18h35, juróom benn waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.